Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di ci jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke moom mi nga xam ne moo toog ci jataayu Cheikh naa Cheikhul Khadim. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam lool te wéral ko ba mu yeggale naa li fekk yépp, eggale naa li boppam. Waaye di nuyu Sëriñ Abdou Makhtar Mbàkke mi toog jataayu Cheikh Moustapha Al Karim, di ñaan suñu borom guddal fanam te wéral ko. Tey jaare li ci moom nuyoo njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, di beral ay nuyoo ki ziar suñu jàmbaar ji nga xam ne moo waral jotaay bu sell bi, muy Sëriñ Cheikh Mbacke mu Sëriñ Aliou. Ñu ngi ñaan suñ borom bu dajalee la njabootu soxna xarimaam gépp dund, Yàlla leen sut aw fan ci barke Cheikhul Khadim, tam ànd ak wér ak barke. Bu ngeen déggee kàddu gi nag, nañu xam ne bis bu màgg moo jubal si, bisub lislaam, bisu àdduna bépp, muy bis bi nga xam ne suñuy jàmbaar ja Cheikh Mouhamadou Sa Al Karim ci la andee woon Serigne Touba Xaadimu Rasuul fii ci dëkk bii nga xam ne moo ko gënaloon fu dul moom, tam nekkoon ndigalam, moo andi woon ko ci ay conditions yu jafe lool. Bis boobee fekkoon na Serigne Touba di ñaan, di wax borom bi ne ko na nga def ci samay bis, bis bi gën ci samay bis muy bis bi may jàkkaarloo ak yow. Bis boobee nag moo dëgmal si alxamis bii ñu dëgmal, taseeg 18 août 2022 ci Touba Darou Khoudoss. Sëriñ bi nag di ko yëgal ñëpp, di ko woote, ndax day bisub Sëriñ Touba ba mu koy defale fii ci Darou Khoudoss. Mi ngi ciy woo nag, tàmbalee ko ci sëriñ moo njabootu Sëriñ Modou Moustapha ba ci Sëriñ Mourtada, njabootu soxna Fadja ba ci soxna May, tàmbalee ko ci Mamor Diarra ba ci maam Cheikh Anta. Kon sëriñ baa ngi koy yëgal njabootu Mamor Diarra Sam magi mag, di ko yëgal njabootu maam Thierno Birahim, njabootu sëriñ Massamba, njabootu sëriñ Cheikh Anta borom Gaawaan. Mi ngi koy yëgal it taalibe yépp fu ñu mën a nekk ci àdduna, sëriñ baa ngi leen koy yëgal. Waaye képp ku Sëriñ Touba séddoon sa maam rek, sëriñ baa ngi la koy yëgal. Mu koy def nag noonee bu daan defee, ndax bis bii bu masaa ñëw, Sëriñ Modou Moustapha da daan woote, dajale njaboot gi, jàng ab discours boo xam ne dañ leen soññ ci leen islam, soññaat leen ci seen ngor, soññaat leen ci seen nekkin. Noonee ko Cheikh Mouhamadou Moustapha daan defee nag, noonu la ko sëriñ Cheikh Mbacke Moussa Yàlla fas yéene defee. Muy su bis baa mu woote fii na ko Cheikh Moussa daan defee fii ci buntu kër gi, ci bâche bi, li tàmbalee 9h bañ julli tàkkusaan, ci ubbee ko ci njàngam alxuraan, ndax kenn ku ne xam ne ne sëriñ bi lépp loo koy defal alxuraan moo ci war a jiitu, njàngam xasida, salaatu ala nabi. Waaye buñ ci noppee nag, ñu soog a nag ñëw ci waxtaan yi, ci nga xam ne ñooy def waxtaan yi, Sëriñ Moussa Samb, sëriñ Gana Messere. Waaye sëriñ bi ci boppam nag, bu ñoo ñëpp noppee, moom ci boppam nag mu daal di yëkkati kaddu yi nga xam ne moo jëm ci mbooleem koo xam ne yamul rek ci taalibe yi, waaye mbooleem koo xam ne rek ab jullit nga, loolee dana la concerné.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bu ñu gisee jotaay bi ci ndigalu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Aliou moom Cheikh Mahamadul Moustapha, mooy fàttali bis bu am solo boobu nga xam ne mooy bis bi Cheikh Mahamadul Moustapha Mbacke indi woon Cheikhul Khadim fii ci Touba. Bis boobu moom la ñu dëgmal si insha allahu taala. Sëriñ bi di ci woo ñëpp, di ci woo képp yoo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah. Waaye ñu di ci woote ci ndigalul Alxaaji Cheikh Lo mi nga xam ne moo jiite fédération Majmahun Nurayni yi nekk ci réew mi ak bitim réew yëpp. Ñu di leen ci woo te di leen ko fàttali bu baax a baax. Xam ngeen ni it bis boobu bis la bu sëriñ bi fonk lool, ndax sëriñ bi da koy dundal ci fànn yëpp, rawatina njàngum alquran bu nee ba ca bis ba ak waxtaanu diine yi nga xam ne mooy am ca tànt ba. Sëriñ bi foofu lay yendu ca tànt bi insha allahu taala. Xam ngeen ne it bis bi insha allahu taala bu ñu demee ci suba gi ci 9h dañ amal njàngum alquran ci biir tànt bi ak njàngum xasaayid ak salaatu ala nabi ak ay istighfar. Xam ngeen ne it bu ñu demee ba 9h30 insha allahu taala, Sëriñ Busra Samb dana fa waxtaane ci dunduk sëriñ bi. Xam ngeen ne sëriñ Gana Messere bu ñu demee ba 2h insha allahu taala, moom itam dana yegg si feeñal yéenam ci bis bi, ñu waxtaane dunduk sëriñ bi. Sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Aliou insha allahu taala bu ñu demee ba ca bis ba, moom itam dana waxtaane dunduk sëriñ bi kem lim liñ ci xam, muy ab yóbbal boo xam ne waxtu nekk ci bis boobu la ñu koy def. Waaye sëriñ daal mi ngi woo képp kuy ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ci bis boobu nga xam ne bis la boo xam ne Cheikh Mahamadul Moustapha fonkoon na ko lool, daan ci jiital alquran ak xasaay, woote ko it waxoon na képp koo xam ne it yaa ngi dund ci kaw suuf, da nga xam ne bis boobu fu mu la mën a fekk ci kaw suuf, war loo mën a jàpp war nga ko mën a bàyyi ñëw teew ñëw ci bis bi. Sëriñ bi nag kenn ku nekk xam na ne ni muy dundalee bis bi moom ci tànt bi la koy dundalee 9h ba 18h ci baas bi la koy fekk insha allahu taala. Suñu berndee ba noppi nag insha allahu taala, ziar yi ak yi nga xam ne saafont yi.
Incha Allahu taala sëriñ bi dana ko mën a def ak gan ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci ay barab yu sab yu wuute ngir mën a fekk si bis bi.
Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di ci jiital al xalifa al aam lil muridin Cheikh Mouhamadul Muntaxa Ibnu Cheikh Bachir. Noo ngi ñaan suñu borom yi dara tawul, Yàlla na gën a guddal ay fanam, wéral ay cëram, ba mbooleem naan ak yéen yi mu am yëpp fas yéene ko liggéey Serigne Touba Xadimu Rasul, Yàlla na ko defee ci coobareem, te yëpp ñun ñëpp ñu ànd koog moom gën ngaa rafet àndin. Di nuyu Serigne Ahmadul Muxtaar ak mbooleem njaboot borom Touba gépp, waaye di nuyu bu baax tam ak di ziyaare kilifa jataay bu tedd bi nga xam ne tubaarkàlla jataayu lislaam la, jataayu lislaam la, jataayu diine la, di muy Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Aliou. Noo ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax a baax. Mbokk yi, jataay bi bu ngeen ko wax dëgg Yàlla gisee, xam ne bis bu tedd moo dëgmal si, muy bis ba nga xam ne tubaarkàlla ka doon liggéeyal borom subhaanahu wa taala, jaar ko ci sunna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ba doon wax ne: man danna nii xayra xadimil Mustafa fa inna nii axdimuhu bi Mustafa, axdimuhu ila duxulil janna daaril xaraari wal muna wal minna. Moom ma nga xam ne moo doon wax ne képp ku njort ne leneen laa, keneen laa ku dul liggéeyaa ko ni yonent sallallahu alayhi wa sallam, nee na kooku la njortam ndax na ko, ndax moom kat nee na kim doon mooy ki liggéeyal Yàlla jaar ko ci sunna si yonent bi salawatullahi wa salaamu alayhi, waaye di ko liggéeyal ba ba muy dugg àjjana. Bis boobu nga xam ne ci la taamoo nag ñibbi fa aljana moo dellu si, muy 20 muharram, bis bi nga xamante si bii ne ci la diggaloon Cheikh Amadou Moustapha mu indi ko fii ci Tubal Mahrousa te bu xat damm. Bis boobu moo dellu si waat, dëppoog nag alxamis bi ñu dëgmal, 18 fan ci weeru août. Cheikh Amadou Moustapha daa ko màggal ci ndigalu Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ndax Serigne Touba moo ko joxoon ndigal ne ko bis bi saa yu dellu seetee nag ma wool sama njaboot gépp fii ci biir Touba. Sëriñ bi daa wax ne bis bii bu dellu see dafa soxla mbooleem ruux yépp ci biir Touba ngir ñu fàttaliku dundam ko tedd googi ci nan, ci jàng alxuraan, ci jàng xasaayit, ci togg ay bernde jox ñi nga xam ne ñoo ko soxla woo. Noonu la ko Cheikh Amadou Sa doon defee, mu jaar ci mbooleem njaw Cheikh Moussa gépp, egsi nag ba ci tubaarkàlla kilifa ak jataay bii di Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Aliou. Noonu nga xam ne noonu la Cheikh Moussa doon defee, boo juróom bu tedd ba Serigne Aliou doon ko defee noonu, noonu la ko defee, noonu la koy defee moom it. Moo tax muy woo mboolem jullit ñëpp, képp koo xam yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullah, Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Aliou mi ngi la woo ci bis boobu yi. Waaye nag rawatina waa daayiratu Majmahun Nurayni, fédération bi ñu nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñoom ñëpp ñoo leen di woo, ku ko man nga ñëw màggal si bis bi, ndax loolu moo doon diggalu Serigne Touba Xaadimu Rasuul jaaroon ci Cheikh Amadou Moustapha.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalqi sayidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihim ila yawmi din. Sant sun borom tabaraka wa taala, julli ci yonent bi Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant bu baax Xadimu Rasul, di ñaan Sëñ Muntaxa sun borom yàggal ko fi lool, moom mi nga xam ne moo ne ci kanamu njaboot gi, ci kilifteefu sëñ Ahmadou Makhtar ak jëwriñu kër gi muy Serigne Cheikh Madina. Noo ngi woote fii ci Daarul Xudus, ci kanamu kër gi, diggante sama kër ak mbaar mi fi dañuy def bâche incha allahu, muy bisu màggal gi nga xam ne bisu màggalu sëñ Touba la, nga xam ne Serigne Touba ci la wuy si woon boroomam fii ci Touba, ci la ko Cheikh Mouhamadou Moustapha indi woon fii ci Touba. Kon màggal googu ñu ngi koy jub muy le 18 ci weeru août incha allahu, di alxames ji ñu jëm. Kon nañ ko baaxoo defee rek, bu nu jàngee alxuraan, bu nu xëyee dañuy jàng alxuraanu karim ak xasaayit ba 9h30 ñu def ay conférence, série de conférence, tàmbale ko ci Bousra Samb incha allah moo koy tàmbali. Ca 2 heures Gana Messere dana ñëw moom itam def ci wàllam niñ ko baaxoo defee. Bis bi nag ñun noonu lañ koy doxalee. Képp koo xam ne it boroom xam-xam la dañuy ñëw man cee bokk, danañ ko jox kàddu mu wax ci ngir ñu delloo sunu xel ci Xaadimu Rasul, cim njàngaleem, gën koo jàngale, gën koo jottali ngir mën naa yor jamono. Te it bis la ci ëpp solo mooy roy ca borom bis ba, te Xaadimu Rasul yaakaar naa ne ku ca roy doo juum incha allah. Ñu gën koo xamle, Xam ne moo waxoon ne baana li kulli man lahu maqul anna wasilati huwa rasul, shahidtu anna Allaha rabbul xalq wa anna Muhammadan rasulul xaq. Kooku alhamdulilahi rabbil alamin, yaakaar naa ne li mu jàngale bàyyi ko fi muy turaas bi yomb naa wone bu baax a baax a baax a baax. Bind na bàyyi fi, wax nañu dégg, waaye mbind mi lu ci am solo la, bàyyi na fi loolu. Kon alhamdulilah, bàyyee nañu loo xam ne mën nañ ca jàpp bu baax a baax a baax. Ñuy ziyaare nag xulafaa yi ne ci Sénégal yëpp, association islamique yëpp, képp koo xam ne rek yaa ngi Sénégal, ñu ngi lay bàyyi xel di la woo ci bis bi. Ku munta ñëw it nga ñaan, jàng alxuraan, ñaanal, ñaan gi ñu def ko addiyey Xaadimu Rasul, ndax mooy borom bis bi. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, noonu lañ ko fas yéenee doxale. Buñ demee nag ba nga xam ne wàcc nañ weeru 5 heures wala 5 heures et demi ba 6 heures, bu ko defee nag ñu tàmbalee saafonte nag jëmale ko ci guddi gi. Loolu lañ fas yéenee niñ ko baaxoo def, ndax bis dañ koy war a delloo ci borom, rawatina nag borom bis bii muy Xaadimu Rasul. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi ciy woo ñëpp, yal nañ ci Yàlla yóbbu ci jàmm, incha Allahu. Ñu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim, eggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ci bis boobu, incha Allah, muy bis bu màgg ci ñun, di bis bu tedd boo xam ne yaakaar naa ne waxtaan yi ñu fay def fii ci mbaar mi ci sama buntu kër, bâche bu rëy lay doon. Ay njëriñ yu bari dañ fa mën a balle, ñu bari mën caa duyee. Wax dëgg Yàlla, mu nekk njëriñ yoo xam ne yu am solo lay doon, yoo xam ne bay bàyyi ko ci Xaadimu Rasul, te mën a ball fu ne, mën a yor lu baree bari, mën a joxe xalaat yu bari, mën a joxe développement ci wàllu gune, domaine économique, ndax dafa organiser woon moom, organiser bu baax a baax a baax. Organisation, mode d'organisation boobee nag, yaakaar naa ne mat naa jàngal jamono, incha Allah, ba jamono xam ko. Waaw, kon alhamdulilah, muy sagu Sénégal bu wér boo xam ne ku ci jàpp, yaakaar naa ne fu wér ngay jàpp. Kon alhamdulilah, kon ñoo ngi cey woon ñëpp, ñaan suñu Borom eggal ñu ci ak jàmm. Jërë ngeen jëf.